Nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Wàllum politique bi ràññeeku na lool ci ëttu yéenekaay fes ni ki tey. Vox Populi yéenekaay moo xëy di xamle ne lu jëm ci wàllu parti politique yi nga xam ne kon ñoom la ñuy wax, ñi nga xam ne kon ñoo féete ci wàllu càmmoñ gi, ñoom nag def nañu ak xayma ci li nga xam ne kon moom moo di jongante législative yi ñu doon amal 31 fan ci weeru sulet wi ñu weesu. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne luñ ci mën di nemme ko, ñi nga xam ne kon ñoo bokk ci majorité présidentielle doon ñànd ak nguur gi, ñoom nag luñ ci mën di nemmeeku daanaka boo koy xool lu jëm ci wàllu ko doole ja doole ju néew lool lanu ca amee. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne nan lañ def ba mën a egsi ci lii nga xam ne kon moom moo di melokaanum politique bi ci biir réewum Sénégal, jamono ji nga xam ne kon majorité présidentielle doon ñaan ak nguur gi, ñoom nag daanaka boo koy xool taxaw tuuti rek ñii di kujjeg politique yi def leen ko. Yéenekaay bi xëy samp laaj bi di xam le ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci Confédération pour la démocratie et le socialisme, ñoom itam ña ngay def ak taxaw seetlu ñii di waa CDS. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ña ca nekk bokk na ca AJPADSA ak ñii di waa LD, UDF, mbooloo mi ak ñeneen ci ay parti yoo xam ne kon ñoom nag def nañ ak xayma ak taxaw seetlu ci lii fi njiitu réew président Macky Sall liggéey. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemee ko bu ñu ko xoolee wax dëgg dëgg naka jariñ dëggantaan la ñu gis ne def na ko ci ak góorgóorlu ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo seen ay kàddu, bëri na ci ay député yoo xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di fësal rek ne luñ ci mën di nemee ko ñoom fësal nañ li nga xam ne kon moom moo di seen nar a jege ji ak lii di nguur gi. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemme ko bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa CDS, ñoom nag ña ngay digal député yu bëri bëri ñu dem bokk ji ak nguur gi ngir mën a xool lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom nag fësal nañ seen naqaru xool ci taxawaay bi ñenn ci way politique yi ñu ne ñoom daanaka seen jëf ak seen taxawaay lu bëre bëri loole buñ ci sukkandikoo mën naa bimeel réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom la ñuy wooye ay gor, ñoom nag L'Observateur yéenekaay moo xëy di xam le ne secrétaire général national adjoint bu élu yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir PDS, Lamine Thiam, moom nag ma ngay àddu di wax rek lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon ñoom nag nee nañu fi mu toll ni daal luñ ci mën di nemmee ko ñoom danañ taxaw rek xool li nga xam ne kon moom moo jëm ci seen wàllu taxawaay, danañ ko xoolaat bu baax a baax ñi nga xam ne kon ñoom lañu tànn ngir rek ñu war a dem ca pencum ndaw réew ma. Yéene kaay bi moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko waa PDS ñoom li nga xam ne kon ñoom ñoo leen ñor bokkugu ci nag li nga xam ne kon moom moo di gisee njabootu libéral yi nga xam ne kon ñu bëri ñu ngi koy woote. Sud Quotidien yéene kaay moom xëy waxtaan kenn koo xam ne kon xam-xamam dafa màcc lool ci wàllu ko gouvernance, doon yorin wi nga xam ne kon war nañ ko yore nguur, waaye tam lu jëm ci wàllu marketing, ci wàllu ko ay bokk moomeel, Boubacar Bertrand Baldé moom nag gis ne lu ñu ci mën di nemmeeku politique bi nga xam ne kon moom la def jëme ko ci wàllum décentralisation bi nga xam ne kon moom moo nekk ci biir réewum Sénégal, daanaka nag lu ci bëre bëri dafa desee ñor xom. Yéen kaay bi xëy di xam leen bu ñu sukkandikoo ci kii di monsieur Baldé, moom nag ma ngay xam leen ne li nga xam ne kon moom lañ ci séentu daanaka lu ci bëri dañ cay lajj, ndax nag dëgërul ci slaay la moo dëgërul. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll ni fexe ba lépp loo xam ne kon bëgg nañu ko lijjanti ñu am koppar goo xam ne kon dana ko mën a matale, loole doon na ab jafe-jafe boo xam ne kon bokk moomel yu bëri moom la ñuy jànkuwanteel, ndax nag léeg-léeg ñu taxaw bëgg a def dara waaye nag xaalis lañ koy defee, loolee mooy la leen ci jaaxal dëggantaan. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole ab xalaat la boo xam ne kon def na ko ca ne faaw rek kilifa yi man cee jàpp bu baax a baax. Ki nga xam ne kon moom moo di maître Abdoulaye Wade la ko doore ca moom ba ci président Macky Sall, yéen kaay bi moo xëy samp laaj ne nag boobaak léegi rek ëttu attekaay bi moom fan la jaar. Ci yéen kaay moo xëy samp laaj ba di xam ne 6 at ginnaaw bi nga xam ne kon li nga xam ne kon moom moo di cour de répression de l'enrichissement illicite muy nga xam ne kon moom naka doon CREI tegoon na ay daan kii di Karim Wade. Yéene kaay bi xëy di yokk ca ak Tahibou Ndiaye su naataango yi moo xëy di xam ne boobaak léegi nag daanaka lépp lëndëm, daanaka ñu ci bëri ñoo xam ne kon tuddoon nañ leen ci nguur gi fi nekkoon te nag ñooñee ñu ne woon dañu yor alalu askan wi te nag loolee lewul nanu ko yore. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne boobaak léegi nag ñii di waa CREI dañ cee noppi, lu wax tax ñu noppi ca. Su naataango yi xëy di xam le ne moonte day noppi gi dong bu ci yemoon mu neex, ndax nag fi mu toll la ci gis dafa doon loo xam ne ko lu doy waar lool, ñañ ci doon tudd ñëpp ne dañoo yore alalu askan ñu ci bëri sa ñoom nag ronke nañu leen dugal leen ci wetu président Macky Sall, takk leen ay ndomba tànk. Enquête yéene kaay moom xëy di def ak seetlu ci taxawaay boo xam ne kon mu ngi xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñooy di député yu yees Nga xam ne kon tànn nañ leen, liggéey bu métti moo leen nar a xaar ca pencum ndaw réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci ay wàllu ay proposition de loi yoo xam ne kon xëy na du ñàkk ñenn ñoo xam ne kon danañ ko fa dugal. Su naataangoo xëy di xamal ne loolee du nar a yomb benn yoon, ndax kenn ku ci ne yaa ngay xool noo galgale sa morom, lan moo cay njëriñu askan wi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni kay daanaka boo koy xool député yi lii nga xam ne kon moom la ñu waneegul te dugguguñ ca penc ma neexul dara ci dégg ci li nga xam ne kon moom lañ koy gis. Enquête yéen kaay moo xëy fësal ci ak jaaxalem. Su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemme ko ay entrepreneur politique donc moom lañu fi gisagun ñoo xam ne kon ñoom ñoo dugg ci toolu politique bi, te nag lu ci bëri lañ cay gis daanaka du lenn loo xam ne kon moo seen njëriñu askan seen bopp daf leen a gën a ñor lool. Yéen kaay bi xëy di xam ne rek na bu ñu koy xool fi mu toll ni kenn ku ci nekk yaa ngi xool njëkk goo xam ne kon moo gën a seer ngir ñu mën la koo jaay. Yéen kaay bi xëy di xam ne kay lii mën nañu ko tudde mercato dëggantaan, kenn ku ci ne yaa ngi xool sa mbiru bopp, waaye askan wi lu néew la ñuy gis seen ak taxawaay ngir ñu mën leen a jàppale ci li nga xam ne kon moom moo di mbir mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne que fi nekkoon jëwriñ doon Mamadou Ndoye, ministre la woon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ma nga yëkkati ay kàddoom jëme ko ci leader politique yi, mu ne fi mu toll ni li nga xam ne kon moom la ñuy jaabal te dem ci diggante nguur ga ku jëg politique yi, kenn ku ci ne boo gisul sa mbirum bopp rek nga dem wutiwaat feneen. Loolee doon na loo xam ne kon lu naqaree gis la. Critique yéen kaay xëy di xamal ne kay fi mu toll nii daanaka nag Assemblée nationale loolu jëm ci wàllu conflit générationnel moom lañ fa gis. Yéen kaay bi xëy di xamal ne diggante mag ñi ndaw ñi, waaye tam melokaan yi, jëf yi, ñi bëgg li ñi bañ lee, daanaka mbir yu wuute la ñu gis ci wàllu ko doxalin ba. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko daal 12 ci weeru sàttumbar wii ñu leen war a samp diggante ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di till yu ndaw yi ak mag yi nga xam ne kon daanaka ñoom itam taxaw nañu tem rek doon ñi nga xam ne ko ñu war a defante ñoom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni kay xeexum til dëggantaan lañu fa gis. Su naataangoo yi xëy di xamal ne diggante til yi ak njàppaan yi kan moo cay mën a fi mu toll nii defante ak sa morom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay xeex bu tar moo nar a am ci pencum ndaw réew ma. Su naataango yi ba tey di xam ne am na xeetu ndaw ñoo xam ne kon dugg nañ ci politique bi forox ci lool, waaye nag fi mu toll nii am na mag ñoo xam ne kon dañoo xereñ lool ci li jëm seen wàllu taxawaay. Xeex ba kay kon nar naa métti ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu. Su naataango yi xëy di xamal ne président Macky Sall ak xaaju bilan bi nga xam ne kon def na ko ci bopp réew bi nga xam ne kon moom moo di réew Afrique yi doon Union africaine. Yéen kaay bi xëy di bis bi moo xëy ak L'As ak Libère ak li yéen kaay bi Le Quotidien ñoo xëy kenn ku ci nekk taxaw ci kanam taskatu xibaar yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Aïssata Tall Sall mi nga xam ne kon moo def conférence de presse ba di jot a leeral li nga xam ne kon njiitu réew mi jot na ko fay liggéey, di xam ne ginnaaw Mali moom njiitu réew mi ma nga foofee ci réewum Guinée ak Burkina Faso fas yéene dafa dem. Yéen kaay bi xëy di xam leen rek ne président Macky Sall la tukkim goge dafay xool lu jëm ci wàllu jafe-jafe yu réew yooyu ñu ngi koy jànkonteel, naka lay mën def ba mën caa am ak saafara. Sunu naataango yi xëy di xam le ne Aïssata Tall Sall jëriñ ji yor wàllu ko bitim réew mi ak diplomatie bi moom nag ma ngay xam leen ki nga xam ne kon moom de président Macky Sall liggéey bu am solo mi ngi koy defagun ci bopp lii ñu kuréel gii di UEA bi nga xam ne kon moo ko jiite. Laas yéene kaay nga koy dëggal. Sunu naataango yi xëy di xamal ne yeneen chantier yi nga xam ne kon jiitu réew mi moom président Macky Sall am na ko ci bopp Union africaine bokk na ci rek lu jëm ci wàllu ko courant bi moom ñu fexe ba moom ci sunu bopp, waaye tam wut benn agence notoire boo xam ne kon bu nga xam ne kon agence natation boo xam ne kon ci Afrique ñoom ñoo koy moomal seen bopp. Yéene kaay bi di xamal ne ki nga xam ne kon nekkoon na fi ilimaani jori ci nguuru Sénégal ak ministre premier ministre Abdoul Mbaye moom nag am na lool jiixi jaaxa ci li nga xam ne kon moom mooy rek matuwaay yi nga xam ne kon jox nañu ko askan wi mu jëm ci wàllu ko mbay mekk xayma bu def nañu ko ci ministre de l'agriculture li jëm ci wàllu ko mbay mi liñ ciy génnee. Nee nag moom am na xel ñaar lool ci lim bi nga xam ne kon moom la ñuy wax ne moom la ñu fi bay. Yéene kaay bi xëy di xamal ne daanaka la ñuy wax ak li ne gis wuute gi dafa bëri lool. Libération yéene kaay la ko ñor bokk na ci jamono ji njëkk du seer bi nga xam ne kon gis nañu ko ci ciment bi nga xam ne kon fi mu toll ni kat boo sàggoontul danañ ko yokk. Yéene kaay bi xëy di xamal ne daanaka réew mi kon nara dara te des lépp nar a yokk. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni kay nar naa metti lool ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di maçon yi. Su naataango yi xëy di xamal ne dar naa jóge ci jamono ji du jotoll si rek ci 63 000 doon li nga xam kon moom moo di 12,000 yoo xam ne kon tegal na 600 jëm ci 13,000 doon 65 000. Yéene kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay tonub ciment bi daanaka kay ko am 68 000 doon lu toll si 10,000 ak 10,300 boo sàggatu ko doo ko am. Yéene kaay bi xëy di Libération ne kay yokkal kay ba 14,000, 70 000 tonnes ciment bi foofee la nar a jëm. Libération yéene kaay moo koy nettali. Emedia.sn moom ma nga ca lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon jot nañu ko cee nemmee ko. Sunu naataango yi xëy di xamal ne lii di dexu Gàmbi ga kay yàqal nañu bëri ci baykat yu ndaw yoo xam ne kon ña nga foon, ndax nag bay li dem ci wàllu dex ga moo wal dugg seen tool yàq fa lu bëri bëri. Yéene kaay bi duñ ko nettali. igfm.sn ma nga xëy di leeralaat coow la am foofee nga xam moom moo di hôpital.
Jam ñaajo ba. Yéen kaay bi xëy di xamal ne benn ci liggéeykat boo xam ne kon dafa faatu woon ci ab overdose. Yéen kaay bi xëy di xam ne Libération bi nga xam ne kon moom moo joxe woon xibaar ba xëy na am ab jubbanti goo xam ne kon def na ko ca, ndax ba muy wax ni ki démb daf ne woon ab anesthésiste moom moo fa faatu. Yéen kaay bi xëy ne loole nag teggi na wax jooje, ndax nag jubbanti na ko, ka koy def ab brancardier la, waaye nag am na ko fa faatu ci hôpital boobe. Yéen kaay bi di ko nettali face à Dakar Actu. Dakar Actu xëy dalal kii di honorable député Abdoulaye Seck Sadaga ci vidéo bu yaatu boo xam ne kon ña nga ca toolam yi nga xam ne kon moom nag ma nga ca leeral lu bëri la nga xam ne kon da ko fay yar, bokk na ci diggante naat, bukki, bëy ba ci lépp loo xam ne kon ay yeew ak njanaaw yoo xam ne kon ma ngi ko fay yar. Moom Abdoulaye Seck Sadaga waxtaan ak lu bëri bëri ci li nga xam ne kon moom moo ji wàllu ko ëllëgam ci li nga xam ne kon moom moo di liggéey bi, démbam ci penc miin penc ndaw réew ma lam fa jot a liggéey ak lépp loo xam ne kon jëm na ci taxawaay ci biir Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi ne kaay ngoog, dig daje lëkk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.